Ñu ngi leen di nuyu, mbokki internet yi, di leen dalal ci seen chaîne bi di Xibaar TV. Tey suñu jàngatu tey bi ci réseaux sociaux bi di Signal lañ leen indilaat tey, wan leen ci naka lañ koy télécharger via Play Store ak nan ngeen koy installer seen biir téléphone yi Android yi. Di leen ñaan ngeen taaxirlu vidéo bi ba ci njeextal bi pour am ci lépp lu ngeen ci bëgg a xam. Nañ dem générique, après ñu xuus ci yaatal bi. Léegi ñu tàmbali naka lañ koy installer. Dañuy dem Play Store, après nga dem ci barre de recherche bi, Google Play, nga tàppe, nga xaar mu ñëw. Après nga dem barre de recherche bi, nga tàppe Signal. Après da ngay gis mu affiché ci kaw, mooy Signal messagerie privée. Après nga cliquer ci, mu indi la application bi. Après nga installé. Léegi boo installé, nga xaar connexion bi. Le temps mu installé ko, ñu jégalu ci taaxirlu bi. Léegi instant bi mu ngi installé wu. Léegi application bi installé wu na. Léegi après da ngay bës verte bi, ouvrir. Léegi boo ko tijjee, après nga xaar application bi ñëw. Léegi lii la lay njëkk wan: la confidentialité dans votre poche. Après yow nga bës poursuivre. Boo bësee poursuivre, léegi nag poursuivre, mën nga bësaat pas maintenant, parce que fii da lay laaj ndax moom mën nga ko permettre mu dugg say contact. Boo bës baax na. Léegi après boo bësee pas maintenant, mu laajaat la poursuivre, nga bësaat. Après ñu la ndax mën ngaa autoriser application bi mu permettre say téléphone, sa photo et autres, nga bës autoriser. Après nga xaar mu pare. Bu paree nag, da lay indil beneen page boo xam ne da lay wax nga dugal sa dëkk bi nga nekk. Fii Sénégal la, nga tàppe Sénégal. Après nga tàppe numéro téléphone. Léegi numéro téléphone ngay dugal boo xam ne mën na bañ a doon sax bi ngay tijjee compte bi. Numéro bii day permettre mu envoyer la benn message de confirmation pour nga mën a tijji compte bi. Léegi tànn nañ numéro. Léegi ñu xaar ñu envoyer ñu message de confirmation bi. Après bu ñëwee, da nga koy remplir ci case yi ñu la jox. Six chiffres la. Après bu wàccee ci numéro bi nga dugal, après nga dugal ko ci pour mën a passer ci étape supérieure bi. Voilà, léegi message bu chiffre bi wàcc na. Léegi bind naa ko. Léegi ñu patienté mu yóbbu ñu ci beneen phase bi. Léegi pare na ba defal la ok bi. Léegi beneen phase bi mooy configuration profil bi. Fi nga joxe nom bi nga xam ne moom nga bëgg. Léegi après nga choisir nom bi nga xam ne ni moom nga bëgg. Comme ñun fii Xibaar TV la, mënoon nañ bind Xibaar TV. Après boo ci paree, da lay indil créer votre NIP, mooy code PIN. Quatre chiffres lañ la permettre nga def ko. Bu fekkee bëggoo chiffre, mën nga créer un NIP alpha numérique. Mën nga taper touche bu bleu bi, mu indil la clavier téléphone bi, comme man ni ma ko defee. Après nga choisir code bi nga bëgg. Après dañ lay wax nga confirmer waat ko, nga confirmer ko. Après nga bës suivant. Après nga xaar mu installé wu. Di leen wax ne Signal ak WhatsApp amuñu différence ci ay ouverture, mais code bi lu am solo la, parce que da lay permettre boo raxasee sa téléphone wala nga yoraat beneen appareil, code bi boo ko dugalaatee da nga jotaat sa téléphone. Lii mooy sa sécurité compte. Voilà, léegi enregistré na code bi. Léegi lii mooy menu Signal bi. Nii la ñuy télécharger, installer application bi di Signal. Léegi li ci topp nag, beneen épisode lay doon, ci lañ leen di waxee comment utiliser application bi di Signal, nan lañ koy utiliser après biñ ko télécharger ba installer ko ci téléphone bi, fonctionnalité yi nekk ci biir, nan lañ leen koy expliquer. Vidéo bi di ñëw lay doon. Waaw, di leen jaajëfal mbokki internet yi, li lañ leen indiloon tey.
Ci seen émission bi di Xibaar TV, di leen wax ne bu leen fàttee abonné wu ci chaîne bi pour jàppale ñu ci liggéey bi. Te leen rek ngeen ci mën a def mooy ngeen abonné, bës cloche de notification bi pour bañ a ñàkk bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko. Di leen jaajëfal, di leen jox daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.